Emprunt yi, c'est des emprunts à court terme. Da ngay leb léegi, dans 5 mois, un an nga fay.
Parce que ñoom seen maanaam dafa leeru, kenn wóorul leen.
Da voilà, tu payes rapidement. ba pare Risque waa intérêt yi.
Mandat leeru ak intérêt yu rëy. Intérêt yu
Très bien, intérêt yi day yokku. Parce que Guinée mi bu la lebalee 55 milliards, mu ngi projet, mu ngi taxaw di xaar ci intérêt bi lay xaar pour mën a accélérer.
Man fay ba laa xalaat, man sans problème. Fay ba.
Mais comment ils vont payer?
Ak xaalis.
Fan la ñuy jëlee xaalis pour fay?
Waaw, fu ñu jëlee xaalis
Tu es à 2600 milliards empruntés là dans la zone de l'UEMOA, dans la même durée, ci même période bi.
Problème yaa ngi démarré.
Mais FMI lan la waxoon? Dafa ne woon nañ ko indil.
Non, mais na leer d'abord.
Ñoo ko wax. Mais Oussou moo taxaw.
Leeral leen. Comme nee na dañoo Voilà.
Oussou moo taxaw daa ne état faussaire, danoo falsifier ay chiffres.
Man a andil preuve.
Am dette cachée nu ko bala ma leen jox ngeen di preuve.
Andil preuve. Loolu mooy fan la koy jëlee?
Léegi preuve yi joxoon nañu benn délai quoi.
Joxewul benn preuve.
Ah, joxol benn délai.
De dafa ne andil preuve yi, boo andee preuve après on va revoir.
Oussou fan la jëlee preuve? Fan la Oussou di jëlee preuve rek? Làmmiñam bee ñu rey.
Foofu lañ toll ci ak
Waaye léegi lii lu ciy pexe, lii yëpp lu ciy pexe léegi? Kande.
Ñu jëlee leen fi rek mos dem.
Ñu naan Kese capp dem mooy xam nga tey ñun tey jii.
C'est ça.
Régi ngeen dagg sama lii fa laay jeexalee. Gis nga ñun lu ñu mën a sauver, wàcc gën a gaaw daanu, gàcce bu gàtt gën bu gudd. Jomaay mii moo ñu war a dimbali démissionner.
C'est compliqué de.
Na Jomaay démissionner, elmat ñëw toog fi bu 90 jours, ñu organiser ay élection. Usu bu ko neexee bu wóola boppam mu duggaat, Macky Sall dellu, ndax Macky Sall moom.
Loolu moom gën nañ ko ci seen calcul, parce que xam nañ bu ñu dem ci élection di dem.
Xam nañ ko ñoom ay gisoo fàtte nga dañoo bëggoon accélérer local ya. Ñu def seen sondage, gis baromètre, xam ne bu ñuy dem Bassirou Diomaye daaneel leen. Man maa ne ëpp Ousmane ëpp vu fi mu ne. Man dama liste ma ngay defar.
Loolu mooy dëgg, ah, c'est ça la vérité.
Ah oui, ah, c'est compliqué donc alors.
Mais ñun On n'investit pas.
Parce que nous, on n'investit pas. On est dans le fonctionnement, c'est des prêts de fonctionnement.
Et puis on est plus crédible financièrement, nous on est plus attractif.
Te am na ku ma dégg ci borom xam-xam yi mu ne.
Après tàggatoo.
Projet état bu gën a ndaw, 4 at, 4 at lay def.
Te ñii am duñu fi 4 at. Ba pare xam nga tam booy leb mooy li nga wax sànq, gis nga booy leb.
Da ngay investir.
État yi da ngay ba pare état yi ñi lay lebal dañuy xool yow combien de temps nga fi nekk, xool sa crédibilité. Te ba pare xam nga ñun bañ ñàkkee FMI, bañ ñàkkee France, nañ ñàkk États-Unis ak ses corollaires.
Ah, parce que
ñàkk FMI, ñàkkaale ñëpp. Buñ demee ñun ba nga taxaw ba nga xam ne suñu dëkkandoo yii moo ñuy lebal xaalis, nga xam ne ñun amatuñu réew.
ñoo ñuy lebal xaalis.
Moo tax fi ni laa Bassirou Diomaye Faye moo ñu war a dimbali.
Man de lii ba nga koy soog a dégg dans toute l'histoire.
Mosu fi am. Bassirou Diomaye Faye moo ñu war a dimbali.
C'est compliqué, hein.
Bassirou Diomaye Faye moo ñu war a dimbali démissionner, ñu def ay élection présidentielle anticipée, ñi mën ñëw jël réew mi ñu
Et pourtant ñun ñu ngi toog fii.
Compliqué
àgg wa ilaa Bassirou Diomaye Faye am courage u delloo sama xarit bi Ousou Pastel sa dëkkër góor gi, woo les meneurs, les gëneurs, ñu ñëw jàppale sauver Sénégal, ñu jeexal seen mandat bi ci njëkk ak teraanga. Sénégal dellu na, ndax ñii mënuñu, dañoo tële. Looluy dëgg nag. Émission bi jeex na.
Merci beaucoup.
Tey zembare naa.
Waaw.
Def naa sama yëf, jubilé naa xale yi ne la ma wax.
Xam nga lan la ñuy ñaan Yàlla? Aïssata, Yàlla nañu Yàlla musal ci li nga xam ne moom la ñu woowee tension Ou de, non, tension de liquidité dans la zone UEMOA.
Dagg leen ko. ci budgétaire. Loo bëgg a wax foofu?
Bu ñu demee ba am problème xaalis, xam nga mën na am une zone économique pour avoir des problèmes de liquidité.
Mais loolu.
Dafay impacter toute la zone.
Kande boobu waxoo jàmm de.
Non, day am, ça arrive tout le temps.
Waaye ñun
Léegi bu dee yow da nga leb ci zone bi, zone boobu am problème mu xaalis.
Ñu war a ñu naan fay.
Voilà, ñun suñu franc CFA bii.
Te mel na ni.
Suñu franc CFA ba pare xam nga ba risque bu ñu jël, xam nga la la.
Te mel na ni fi mu ne
Ñun suñu franc CFA bii.
Waaw.
De ba tey dafay dépendre ci France, parce que France moo koy garantir.
Ah mais bien sûr loolu.
Léegi bu la France xojee nga am problème xaalis ci sa zone, nooy fay?
Ba pare ñun France moo nu baax.
Ah, France kat liñ ko fi yàq lépp.
Ah ba
Ah.
C'est compliqué.
Madame, France liñ ko fi yàq lépp.
C'est compliqué.
Il est temps que la France lève son genou de notre cou.
Bu ñu amee crise de liquidité dans la zone de l'UEMOA.
Te Macron bi ma gis nii.
Ah.
Macron moo la gën a kii de.
Nee naa Macron géwél tubaab la.
Non, Macron rek.
Bu ñu fi amee zone crise de liquidité.
Macron. Ay ñun fu ñu jëm.
France mën na ko occasionner parce que moo garantir sa CFA.
Ay ñun fu ñu jëm. Ay ñun fu ñu jëm.
Wala bu ñu demee fii ba dévaluer suñu xaalis bii.
Ba pare xam nga lu ma gën a metti.
Dafay impacter toute la zone. Balaa ngaa créer benn monnaie, monnaie boobu mën a màgg, am maturation, am crédibilité.
Mën a concurrencer.
Fuñ jëm ba
Te mel na ne loolu c'est pas à l'ordre du jour, ah.
Déedéet.
Ba pare kaan xam ne gën a garaaw.
Loolu teg nañ ci seen tànk yàgg.
Aussi bi nga xam ne il nous a créé des ennemis partout. Benn ñaareel bi mooy ñun liñ janool jàkkaarloo ñu ni xàng nii. Léegi ñoom jamono jooju ñun ñi ngi dee, ñoom ñi ngi pataa di góoxele.
Mais nag est-ce que xam nga Diomaye, il est très malin.
Lu malin we?
En faisant de Ousmane Sonko son premier ministre.
Parce que Ousmane Sonko moo am projet bi, moo am vision bi, moo bind livre solution yi. Donc il n'est responsable ba tey, Diomaye n'est responsable de rien du tout. Li ñu koy laaj rek mooy mu téye nguur gi, assumer ko, loolu rek moo ko dese.
Et il a raison de dire que j'ai besoin d'un premier ministre super fort.
Bakaa coow li.
Loolu da doon confirmer ni que man j'ai un premier ministre super fort qui est en train de dérouler. Donc responsabilité bi am.
Usu la.
Maanaam moo xam réussite la, moo xam échec la.
Usu la.
Ousmane. Donc Diomaye moom bu ko neexee 2029, bu fekkee ni que affaire dafa compliqué, moom mu ñëw taxaw samp ndëndam ni ah man kat wax dëgg yàlla, Ousmane moo bindoon projet am, donc ci vision am lañ doon.
Kooku bu ko defee moom.
Ci vision am lañ doon demee.
Bu ko defee moom dina maq suuf.
Man daal Aïssatou, pour ma man ma tàggatoo waale benn yoon.
Waaw.
Tubaab dafa ni un tien vaut mieux que deux tu l'auras.
Waaw.
Doo gis nit ki defal la fi ay yëf nga gis ko nii.
Dëgg.
Mais loolu lu palpable Mais lu palpable chaque jour boo xëyee di gis loolu.
Lu ñu dal ñoo ko teg suñu bopp. Ngeen jënd ay ngelaw. Usu jaay la ngelaw.
Waa ji malgré que yéen da ngeen di yàq, mais saa ngeen yàqee mu defaraat, boole ko ak patt bi.
Pat ak organisé.
Boole ko patt ak organisé.
Di yàq.
Ngeen di ko saaga muy liggéey. Ngeen di ko xas muy liggéey. Ngeen di ko tam dëmm muy liggéey. Waaye léegi koo xam ne yow musoo ko gis, maanaam yow musoo gis mu def dara.
Usu musu def dara loolu yàq.
Léegi kooku di la dikk ay affaire nga jëndee ko li nga xam ne yow mi ngi nii nga ci teg sa bët.
Nga dem Moo tax li ñu dal dal ñu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah man daal fi mu ne mbokk yi daal. Ñun daal ñun ñëpp.
Boo ma mayee une minute. Dafa am ay communes yu wër Kolda. Amuñu ndox.
Ah.
Amuñu ndox, ci teen la ñuy naan. Commune u Dioulacolon. Commune u Saare Bidji. Commune u Tankanto. Forage yu ñu amoon yàqu nañu. Am na yoo xam ne bu ñu yàqoon léegi mat 2 ans wala 3 ans. Léegi teen yi dañoo dem ba commencé di taariir, di wow, di ñàkk ndox, di manqué ndox.
Mooy déey, teen bu déey.
Voilà. Te état bi comme ñoom ñoo ñëw. Problème la yoo xam ne andiwuñu ko fii nag, fii lañ ko fekk. Ñu leen di ñaan rek ñu gën ci góorgóorlu. Parce que ndox tey c'est vital. Dañuy ñaan rek.
Ndox moom mënta ñàkk moom.
Wala ku bonne volonté bu man, parce que Moom ak leneen nit mën na ko gérer boppam boo amee tuuti doole.
Voilà, bonne volonté.
Ñu dem jàppale leen. Tànkante sax am na benn dëkk bu tudd Bantankuntuyel par exemple. Nii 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 pour ñu am ndox, ils font des kilomètres, alors que zone la boo xam ne boo gasee quelques mètres nga jot nappe bi. Nañ ci góorgóorlu.
Am na solo.
Nañ ci góorgóorlu. Ngeen jàpp ci nag, yéen ñëpp ngeen jàpp ci message bi di jàll, parce que ndox tey dafa vital et c'est lié à la santé. Voilà, beneen bi. Suñu AES bi ndexete moo ëpp doole Sénégal, ndax ay pays yoo xam ne ils sont attaqués par des djihadistes ñoo ñu lebal xaalis.
Ah, en tout cas ñun daal fi mu ne.
Sénégal dellu na ginnaaw. Xoolal Aïssatou, man su ma ñëwee nga lebal ma xaalis, ma ñëw abbal xaalis ne la lebal ma. Yaa may dominer ba jour bi ma la koy.
Mais loolu la, mais noonu la.
Loolu lu dal ak état yi.
Mais loolu la ñu ne te li musul am nag Sénégal.
Musul am. Déedéet.
Li musul am.
Déedéet. Plus de 2600 milliards nga dem ab ko fii ci dëkk yi ndaw yi. Amuñu sax autoroute, bari na ci ñi la lebal fii amuñu tali bu mat am deux voies aller retour. Du caaxaan ñi ma cité nii, doo dem ci dëkk yi ba gis tali deux voies aller retour.
Musta am. Musta am, te ñun xooluñu am.
Avec tout ce qu'on a comme investissement.
Xool barki démb mama yaa bi kii doon def, kii dumb yaa mais.
Voilà.
Mali.
Te Mali.
Xool seen tali xonk yi yoo xam ne même pas bitumé.
Non.
Ay rang-rang yu xonk, lépp lëndëm.
Y a rien, c'est la grande brousse. C'est état yi ko demal Guinée Bissau.
Ñun Mali moomu.
Ñun dem nañu Guinée Bissau par moto, dawal ba Guinée Bissau.
Mali moo ñu lebal, Mali moo ñu lebal 2 milliards mois bi passé.
Mali mi mu ngi ci 300 et poussière milliards léegi laa la wax damp na. Déggoo ma sànq.
Moo ñu lebal Moo ñu lebal ñun.
Mali, xaaral.
Mali ñaata la ñu lebal?
Xaaral ma jox la montant réel bi. Pa Malick amuloon information yëpp.
Maa ngi gis le rappeur Rifou. Léeg-léeg ma Xale yi invité ko fii, waaw.
Mali.
Waaw, xëy na invité fii, waaw.
Mali ci lu ñu créé nii.
Mali mi ngi si ñaata?
Mali mu ngi ci 345 milliards yi mu lebal Sénégal.
Mali mi ngi ci 345.
Maa la wax loolu.
300 milliards ak 45.
Mali moo ñu lebal, Mali mi nga xam amuñu sax.
Ñoom ñoo ko joxe de, ñoom nguur gi ñoo joxe information yi ma lay jox nii de. Ki ko joxe nii mu ngi ci seen nguur gi toog yor ndombo tànk bu mag.
Mali mi nga xam ne amuñu autopont, amuñu péage, amuñu TER, amuñu BRT, amuñu sax tali.
Sax amu fa.
Courant bu jag amu, connexion internet bu baax sax amu fa. Moo ñu lebal ñu
Non, man am na sama xarit bu fa dëkk. Nee na Ñaari fan.
Maanaam lu ñuy bàkku nii. Yaa ngi fàttaliku daan nañ bàkku nga naa mooy bu ñuy def seen emprunt xaw ma mooy seen bor boobu ñu doon def quatre cinq obligataire yi.
Waaw.
Ci li nga xam ne dañ ko lever dans la zone de l'UEMOA. Malien lu ñu lebal Sénégal sax moo ëpp lu Sénégalais lebal Sénégal, parce que Sénégal kese kese nga ñaata lañ fi lever? 250 milliards.
Ah itam Sénégal ñu ko lebee tam tëj baaxkat yëpp ci prison ba. Ku koy lebal?
Wax de, voilà, patron yëpp nga tëj.
Patron yëpp nga tëj leen.
C'est un
Tous les milliards nga tëj leen.
Mali gii nga xam ne mu ngi ci ay jihadistes. L'état ne contrôle que 30% du territoire national.
Moo ñu lebal ñun.
Tu as pu lever là-bas 345 milliards.
En même pas.
Et pendant ce temps si biir Sénégal fii 250 milliards sa biir réew.
Le karma is bay.
Parce que patron yi la mën a lebal. Tahirou Sarr rek mën na la lebal état du Sénégal 500 milliards.
Tahirou Sarr jox leen Ah tamit.
Bu amoon jàmm. Farba Ngom rek mën na la lebal 20 milliards, 40 milliards wala 50 milliards. Bu amoon jàmm boo ko dooleeloon. Lebal la na xoolal mu bàyyi la nga dérouler le temps que tu voudras.
Waaw.
Parce que ñoom c'est des entrepreneurs nationaux. Ñi am capacité lebal la nga jàpp yëpp toroxal. Ngay dem ci Mali nga lever appel dans la zone de l'UEMOA. Ton propre pays ne peut pas te prêter de l'argent plus que le Mali ou le Burkina Faso. Des pays attaqués par du djihadisme. Ils ne dorment pas.
Wallahi.
8 mois par 8 heures de temps par jour. C'est là où on a réduit ce pays-là.
Mais ñoom est-ce que dañoo def investissement ci ñun kon nii?
Ñan?
Maliens yeeg ñooñu.
Non, mais lii c'est des emprunts à court terme. Lii da nga koy fay ay 5 mois, 6 mois, un an.
Waaw, loolu laa wax moo tax.
Léegi yow sa biir dëkk mënoo am lu toll nii li la Mali ma lebal. Sa biir dëkk, ton propre pays. Après ngay bakku di naan oui, nous avons fait exprès de rester dans la zone UEMOA parce que taux de remboursement bi critères yàlla tu empruntes en devise, tu payes en devise quand même.
Waaw, fii damaa choqué man. Léegi daal mbokk yi mbokk yi daal, incha Allah tey moom danoo xaabaaba ba suñu xol seet, ndax nag ku aye wal sa moome.
Jërë ngeen jëf ba
Tey jii ñu Yàlla suturaale, bu doon situation inverse bi, bu doon tey ministre daf maa rejeté man, Cour suprême ñee la jox dëgg, kon live ya Walf dina ma liveal, No Limit dina live, Macitun ca télé Alioune Sané ba dina live, site yu ndaw ndawaan yi dinañ ma liveal, ma fees del Facebook ba waa saa Sofia xataraayu. Waaye tey ñoo ñëpp nee nañu nem.
Duñu am élément.
Ah, duñu am élément. Nee nañu nem, ñoom ñëpp ñu ngi làqatu sama commentaire di seetaan, seen xol yi di dagg. Ñoo ñëpp tey fi ñu toll, ku mer tampi, seen bëñ yaa ngi metti, seen xol yaa ngi dagg. Ñu xam ne nag ne dëgg-dëgg jeeg bi rëppal na usu. Encore une fois ñun nag ñu gërëm leen, sant leen, di gërëm bu baax encore une fois la justice du Sénégal, di gërëm sama avocat maître Abdou Dialy Kane, di gërëm sénégalais yëpp yëpp yëpp, di leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw di ma jàppale. Wala yéen laa doon terminer.
Merci.
Yéen ñi ñëw di ma jàppale te Yàlla suñu borom bi rek tax. Xaaru leen fi dara, ut leen fi dara, dërëm amu fi. Waaye damay ñaan Yàlla suñu borom yi, Yàlla gën kon dañ teg loxo ba ngeen bañ a rëccu ànd bi nuy ànd ma nag.
Incha Allah.
Yàlla ñu Yàlla gërëm, Yàlla ñu Yàlla suturaal, lafal ñu cet, mosuñu seytaan ak xale yi tamit, sama xale yi.
Techniciens yi.
Techniciens yi, rédaction bi, xale yi nga xam ne lu mu bon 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 100 francs bu ñuy yóbbu seen kër, 10 dërëm dina jóge wala 5 dërëm ci Public SN TV. Ñuy xëy suba bàyyi seen lépp ñëw fii ndax yaakaar di ay soutien de famille. Seen yoon nekkul ci li may wax, seen yoon nekkul ci samay prise de position. Dañoo ñëw, ma maa woote liggéey, ñu ñëw postuler, ma sekk ak ñoom, fin du mois di leen fay. Ministre bee borom hamburger yi kee papa ji pastel moom hamburger xëy suba ne ma du fi amee. Waaye sant Yàlla sunu borom bi ba mu amee ay juge yoo xam ne dëbbu.
Waaw, loolu moom.
Di gërëm nag presse bi ci jàppandal bi, soutien bi. Maa ngi gis ñëpp, maa ngi ñëg yëpp, waaye nañ gën a booloo, gën a diisoo, gën a ànd, ñu fanaan ak jàmm. Suba nag incha Allah ndaak mooy ñëw, sama doom ji mooy ñëw Public Matin d'abord, ndaak ak feggoog Abdou Aziz ci présentation bi. Ñu daal dalal nag Basel Punch, keneen ki kan la.